Aywa, Cheikh Bouya Ngoné, ñu dem ak la compagnie yéenekaay ak la ñu xëyee, dañu koy doore ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni itam am nañu ko ci wàllu koppar, crise financière di lu ni mel, l'état dans le rouge. Njiit bu réew bu Sénégal itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati jëm ci wàll wi, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu L'Observateur. Daañ ko gën a faram-fàcce ci ñaari ponk yi nga xam ne moom njiit mi daal dina koy yëkkati. Lu soxal itam ñenn ci ñoo xamante ni nag dañ leen denc ci kaso bi, jamono yi li leen dese ci seen ak peine bariwul, te itam yenn saa yi dañ leen di woyofalal mbir mi. Kenn ci ñoom demoon na seeti njabootam, la mu xamle moom moo di bi ko soxnaam gisee lu mooy tuuti mu daal di xëm. Page 3 wala boog 5 moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Moom Momar Ndao bu Ascosen wala boog président bu CONAREL daal dina dikkaat bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci wàllug fayuk luyaas, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a lijjanti li nga xam ne itam moom moo di luyaas gi. Momar Ndao ak i ñooñam ci yooyu la jamono itam daal nañuy dëkkmal njiit bu réew bu Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, ak itam 8 weer yoo xamante ni toog nañu ko te jotuñu aw payoor. Lu soxal itam ca Inde, benn Sénégalaise boo xamante ni dañ jot ci moom lu soxal itam wàllu trafic bu cocaïne, moom mooy nag moom moo daal di échappé fa nga xam ne moom moo di ca New Delhi, ginnaaw itam garde à vue boo xamante ni amoon na ko. Combat Eumeu Sène ak itam ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Xam nga ne Tapha Tine gaynde Bawol gi moom moo rek daal di jël ndam li ci kaw doomu Pikine bi lee an yaraax. Ab film boo xamante ni itam daal nañ ci dikkaat bu baax a baax, lu toll ci 40 journaliste yoo xamante ni duggoon nañu ci waax wi, gaal gi itam mujj këpp. Page 7 moom moo ñuy nettali lu ni mel. Ñoom ñooñee nag doon rek dama amal lu ñeel wàllu Barça wala Barsaq, ab loo xamante dañ ko doon jéem a testé faat yi, waaye jàppal ne bu bugguñu woon a dem ca Espagne, day jaadu ñu daal di koy préciser. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci journaliste yi léegi nga xam ne itam ñu ngi doon amal lu ni mel ci li nga xam ne moom moo di waax yi, le récit d'une peur bleue, lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel suñu ay nattaango yu Enquête. Ginnaaw Enquête.
Le Quotidien moom xëy ak koppar.
Blanchissement d'argent la rek daal di dippee lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi leen tudd ci wàll wi, ñàkkul ay notaire, ay avocat ak ñeneen ci ñoo xamante ni wàllu koppar googee nag daal nañ leen si tudd bu baax a baax. Wàllu mbëkk mi itam lu toll ci 16 ci ay corps yoo xamante ni dañu ko rek daal di repêché fa nga xam ne moom moo di ca Nouadhibou. Ñoom ñooñu nag dañ doon jéem li nga xam ne moom moo di Barça wala Barsaq, soxna Faty.
Ñu dem ci Le Soleil, moom président Macky Sall la xëyee.
Ak itam la xam ne moom moo xew ca diggante Israël ak itam Palestine, moom njiit mu réew mi daal nay yëkkati ay kaddu dëgg, daal di koy rek baaxee suñu ay naataango yu Le Soleil. Ñoom itam ñu daal di koy rek faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di seeni ay xët.
Libération ak Barça wala Barza.
Barça wala Barsaq, jàppal ni itam gaal ga jóge woon ca Bargny teere woon fa nga xam ne itam moom moo di ca gàddaay. Limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkeen mi ngi gën di bari. Ñetti néew yoo xamante ni itam gis nañu leen ci waax yu Ndakaaru, ñaar ci ñoo xamante ni gis nañu leen ca plage bu Jàmmalaay, ak benn boo xamante ni gis nañu ko ca déeni géej Nord Fati. Lu soxal itam marine wi tegaat na loxo lu toll ci ñetti gaal yoo xamante ni ñu ngi yeboon lu toll ci 408 ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñu ngi doon jéem a amal li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi ca Ngor. Moom jàppal ne ab liir bu tooy xepp boo xamante ni dañ ko rek daal di teg ci benn parking. Ci loolee la ñu ko yóbbu ci hôpital bu Philippe Maguilen Senghor. Délibéré bu cour bu justice bu CEDEAO ak itam cour suprême, niki aljuma la ñuy xaar lu ni mel. Ay bés woo xamante ni itam dëgmal na ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bu baax a baax, Fati.
La Tribune, rapidement.
La Tribune dikkaat ba tey ci 35 ci ay candidats yoo xamante ni ñoom samp nañ seen ak nënd. La ñuy sàkku itam bokk na ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, ñëpp bokk, waaye itam ñu daal di koy amal ci li nga xam ne moom moo di transparence.
Aywa, Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci Macky Sall, envoyé spécial bu pacte de Paris, ambition mesurée la rek daal di dippee lu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Page 2 itam dikkaat na ci coow li nga xam ne itam moom moo am ci Sénat. Moom Mame Boye Diao, la muy xam ne itam bokk na ci rek aw contentieux électoral boo xamante ni nag mi ngi koy njort bu baax a baax.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lu soxal wàllu géej gi ak itam li nga xam ne ñenn ci ay journaliste wala boog taskatu xibaar ñu ngi ko doon amal. Tapha Tine itam daal di rek dégg daal ci kaw ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Lu ni mel mi ngi ci yéenekaay bu ni mel.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour, Mame Boye Diao mi ngi ci kaw, moom mee leen nag xam ne rek ne mi ngi wax ak ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi féetee ci kujje gi. Ca kujje gi itam ñenn.
Ci ñoo xamante ni itam taxawal nañu ak kuréel di sàkku aw élection transparente ci wàll wi, ci li nga xam ne moom la ñu dëkkmal ci weer février atum 2024.
Las.
Las dikkaat bu baax a baax ci kile nga xam ne itam mi ngi rek daal di tiire jëm ci ki nga xam ne moom moo di élimaani jëwriñ ji, moom Amadou Ba, ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Bibi Baldé. La mu xam ne moom moo di nag moom Amadou Ba dalul xel benn yoon, Fati.
Ñu dem ci beneen yéenekaay muy
Beneen ab yéenekaay dikkaat ci 35 ci ñi lee nga xam ne samp nañ seen ak nënd ci élection présidentielle atum 2024. Élection yu ni mel, xam la ne ca diwaan bu Kaffrine, moom Abdoulaye Sow Seydou Sow daal nay dajale yenn ci ay parrainage, daal di koy jébbal ki nga xam ne moom moo di njiit wala boog élimaani jëwriñ ji ci yooyu lay jamono. Itam ki nga xam ne moom moo di Souleymane Jules Diop daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne itam moom moo di Amadou Ba. Moom Souleymane ba tey mi ngi wax rek ne élection présidentielle yi dañ koo war a mën a dàq ba jëmmi jamono, Fati.
Ñu dem ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci éliminatoire bu Coupe du monde, objectif bu njëkk bi nga xam ne itam Aliou Cissé daal dina koy am, lu soxal itam défense suñu titre bu champion d'Afrique. Moom Aliou Cissé daal di Cissé tranchant la rek daal di dippe lu ni mel. Page 8 bu Source A moom moo rek daal di fësal lu ni mel.
Aywa, Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci ñiilee nga xam ne itam ñoom ñoo samp seen ak nënd ci seen ak bëgg-bëgg ci élection présidentielle ñu dëkkmal la.
Tàggat yaram ak Record.
Chelsea tient tête à City, Jackson marque encore beneen but woo xamante ni itam daal na koy dugal moom Gana itam mi nga xam ne moom moo tax Everton daal di gagné. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di record mondial ci wàllu jigéen ñi, ñi nga xam U20, Fati, mu ñeel itam premier tour aller bi, les Lioncelles domine l'Ouganda 1 bal ci dara. Lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di Record itam ak itam mondial U17, gaynde Sénégal yi nga xam ne itam am nañu ndam ci kanamu Argentine. Moom Amara Diouf moom moo daal di dugal ñaari but, soxna Fati.
Aywa, ñu dem ci Stade.
Stade dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo di Premier League, buteur contre Palace ak itam City, week-end parfait wu Gana ak itam ki nga xam ne moom moo di Jackson.
Aywa, sunu lamb, Tapha Tine ca kaw Eumeu Sène.
Acca, noonu la demee, 3 simili yu toftal 18 ci ay secondes yoo xamante ni xeex nañu ko bu baax a baax. Tapha Tine ci la rek am ndam ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di borom taay singa. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéenekaay xëy fësal ni ki tey. Fati, lan la ñuy waxtaanee?
Xanaa ñu dem ci waa mouvance présidentielle ak seen candidat Amadou Ba. Boo gisee, boo rombee Bibi Balde nga taxaw. Cheikh Bouya Ngone, jërëjëf. Voilà, mu ngi ci laas Bibi Balde ak Souleymane Jules Diop. Chérif, dégg nañ leen.